Loo jàppoon bàyyi ko, taalal live gaaw, taalal live, taalal live sama xarit bi, taalal live gaaw. Loo jàppoon ba ko. Seneweb bindagu ko si moo tax man affirmé ma dara, man damay laajte rek, li ma dégg rek laay wax. Pour de ndeysaan sama xarit bi daf maa bëgg te Yàlla tax, bëggul may wax dara loo xam ne leerul. Sama xarit bi, waxuma dara, poudre, waxuma dara, waxuma dara. Yaa ngi dégg? Jàpp nañ ko wala jàppuñu ko, man xawma ci dara. Dama ne sama xarit bi na génn taal live, ñu xam ne mi ngi ci jàmm. Man de tiit naa. Na génn taal live am, ñu xam ne mi ngi ci jàmm ak salaam. Ah, moo ma jaaxal, kañ lañ ko jàpp ak lan moo xew ba ñu jàpp ko? Ay yow réew mii di sama xarit bi, bu dee dañ laa jàpp, ah, nañ ñu leeralal. Bu dee jàppuñu la, xaaral ma woote. Sëñ bi, luy sa salaamaaleykum sëñ bi, loo bëggoon? Yëg, ah, dañ koo jàpp wala jàppuñu ko? Man damaa bëgg xam lu leer di. Dañu ko jàpp wala jàppuñu ko? Réew mi de comme dubisal yéen, xaw ma naan dubisal sax. Réew mi de comme kii tamperën, ku génn ñu jàpp la. Ay waay, ku ci xam lu leer nañu ci ñëw may mosal ñu ci tuuti di. Ku ci xam, xam nga sànq laa njëkk a taal live, gars yi di ko bind ci commentaire yi. Xam nga waa team commentaire maa ñëw a yem, ay dulkat lañ, dañoo yàkkamti kaa. Yaa ngi dégg? Ah, am na tamit benn théâtre kat bu nekk kii Thiès, moom it tamit dañ ko jàpp. Moom jàppam confirmé na moom. Kooku moom jàppam confirmé na. Ki nekk Thiès, théâtre kat bi, kooku jàppam confirmé na. Mais suñu jaaykatu dara bi laa xamul ndax jàppam confirmé na wala déet. Ay, tapoté leen live bi, tapoté woo leen de, tapoté woo leen de, da ngeen di tapoté. Si yow mii ma so envoyé message naan ma ay dama laa bëggal sama bopp, maa leen gën a bëgg, mais numéro bi pour liggéey la, jàppale leen si ngir Yàlla. Surtout góor, boo doon jigéen sax ñu ne waaw, war ma bloqué la. Fu ñàkk fayda yi ma nekkuma ci de. Yi fu mankaan yi ngeen di def, génne leen ma ci ba ma set. Waaye waxuma lool de. Am na benn théâtre kat bu nekk Thiès, kooku moom jàppam leer na ma. Mais suñu jaaykatu dara bi laa xamul ndax dañu ko jàpp wala jàppuñu ko. Suñu jaaykatu dara bi, bu dee kenn jàpp la, génnal nga def live, nga confirmer ñu ne yaa ngi ci jàmm, parce que man tiit naa ndax dama laa bëgg. Waaye yéen, ana Mayefa? Lii Mayefa bu ko jegee ba du crise cardiaque yéen. Ah, lii Mayefa bu ko yëgee ba du crise cardiaque. Jaaykatu dara bi, sama xarit bi, bu dee yaa ngi ci jàmm, tàllalal sa loxo nii may gis. Ay suñu géwal bu gàtt bi bu ma teg gàcce, ay suñu géwal bu gàtt bi bu ma teg gàcce di, ay suñu géwal bu gàtt bi fun na. Lii bu dee dëgg la, gàcce gi fan laa koy waxee? Ay sama géwal bu gàtt bi, man dama laa bëgg di. Bu dee yaa ngi ci jàmm, tàllalal sa loxo. Bu dee yaa ngi ci jàmm, tàllalal sa loxo. Ñëpp a tiit di, alhamdulilah. Ñëpp a tiit di, ñëpp a tiit di. Ay yow, li Yàlla bu nekk dëgg di. Suñu géwal bu gàtt bi di, ay suñu géwal bu gàtt bi, man Awoush Kitty dama laa bëgg di. Génnal def live, yëkkati sa benn loxo. TikTok bi danga fee bëri ay noon. Yaa ngi dégg? Caraxu sa noon la, Mayefa sa noon la, ñeneen ak ñeneen say noon lañ. Génnal nga tàllal sa benn loxo ma gis.
Ex mort, ex mort moo yéeg sànq. Awoush, sa téléphone bi day béggee. Ex mort moo yéeg, yéegee ko. Ex mort la.
Na def demande, na def. Yéen ñi doo leen mën a yéeg. Nee leen ex mort ci live bi mu def demande fii nii, parce que su ma ko jëlee synchronisé bi, ñoom caraxu duñu mën a yéeg.
Man
Léegi yow aw jàpp bi confirmé na de, jàpp bi gars yi dugal nañ ko de.
Loolu moom mënuma koo gëm. Caraxu sama géwél bu gàtt bi sañ nañ koo jël. Ibrahima Ndoye sañ naa jàpp sama géwél bu gàtt bi.
Jàpp nañ ko de, te pire bi nag diñ ko jàppee mooy affaire Kër Massar bi da ko gars yi jàppee de.
Kër Massar ban lu xew moon Kër Massar ba jàmm la?
Mooy affaire bi ñoom Pape Cheikh bi boobu lañ ko gars yi keppee de, loolu la de. Yéegal ex mort ak li xew ñoom lañ la leeral, mais théâtre kat bi nekk Thiès, maa ngi gis ñu naan Sanex, kenn moo leen wax Sanex la di ñeen théâtre, ñaar théâtre kat ñoo dëkk Thiès.
Léegi Mais théâtre kat bi nekk Thiès moom, kooku moom xam naa ne jàpp nañ ko moom, kooku moom leer na man. Kooku dama ko xam yow Caraxu kooku dama ko xam.
Wala Sanex rek mooy théâtre kat? Théâtre waaw, seet nañ seetaan rek dana leer.
Kooku ndeysaan dama ko xam, ndeysaan da doon théâtre di comédie. Yee ay sama gàcce tey bii, ndax dinaa mën a nelaw tey? Man kay bu ma ziyaar.
Caraxu ziar naa la yow Konte. Awus, d'après Solo Média
Li xew ñëwal ñu ci affaire yi, yow daa mel ne.
Waaw, d'après Solo Média qui a activé ses réseaux de renseignement un peu partout aux fins d'informer juste et vrai et en mesure de relever que le sieur Saliou Mbaye dit Zal, qui n'est plus à présenter, est tombé dans la masse des redoutés mais redoutables pandores de la gendarmerie de section de recherche de brigade gendarmerie. En attendant d'y revenir complètement, cet individu est devenu célèbre grâce à ses sorties sur TikTok et a été alphabétisé dans le cadre de l'enquête enclenchée concernant la bande de Pape Cheikh Diallo et si. Au moment où ces lignes sont écrites, Zal Mbaye, proche d'une célèbre dame vendeuse de produits éclaircissants, se trouve dans les violons de la brigade de section de recherche de Keur Massar.
Damay xaru.
Il sera cuisiné, entendu. Il sera cuisiné, entendu sur Non, cuisiné mooy maanaam ñi déglu la quoi, ñoom gendarmerie loolu la ñuy wax.
Cuisiné wu lan yow?
Kii dañ koy cuisiner quoi, mooy maanaam booster la, dugg góos roof bëgg dëbb dëbbaat, xam nga rek, xoos fii xoos fële, masi jimbo, loolu la ñuy naan cuisiner. Enquêteurs yi la quoi, seen langage la. Le surprocès verbal par les enquêteurs sur les actions d'un présumé avec les groupes de góor jigéen dans le suicide et des maltouchettes. Actuellement de loolu la source Solo Média ñii di naan source Solo Média mooy média wu ñoom si Ahmed Aïdara bi bu ñoom Aïda Ahmed Aïdara bi ñoo génnee boobu révélation. Comme ni ngeen ko xamee, actuellement Zal Mbaye est attrapé, mi ngi ci gendarmerie section de recherche bu Kër Massar, ñu koy déglu pour le moment.
Ay yow sama géwél bu gàtt bi, lii mënul nekk dëgg nag, lii mënul nekk dëgg, lii loxo noonu jugu ci. Ay yow suñu sama géwél bu gàtt bi, mais lii est-ce que c'est avéré, est-ce que dëgg la?
D'après Solo Média, Awus, vrai, ah Solo Média.
Confirmé na instant bi.
C'est confirmé na kay.
Instant yi confirmé na parce que Sidi gën a mag, Sidi gën a mag ci Facebook bi dugal nañ ko, même ñi gars yi yor paas yi xam ne ñoom ñooy topp yenn kii dugal nañ ko, lu mel ne Ngone Saliou dugal na ko, xam ne ni moom mooy loolu. Lu mel ne tamit yeneen paas yi xam ne ñoom ay lu mel ne Coro Mandela, loolu dëgg la de, instant bi moom confirmé na de. Sall Mbaye mi ngi ci loxoy yoon tey jii. Brigade bu Kër Massar lay fanaan.
Xaaral ma xool ko Baal ma woo ko, baal ma xool ko Seneweb moo gën a leer, xaaral.
Aw Seneweb bindagul article.
May buñ ko jàppee damay xaru. Zal sañ naa nekk góor jigéen.
Ñëwagul.
Aw Seneweb bindagul article Esmor ziar naa la.
Jaraxu ma lay nuyu di nuyu li xew.
Seneweb ñëwagul.
Awus, nuyu naa la, ziyaare la.
Voilà, ex moo yow lañ doon xaar.
C'est confirmé, descend confirmé, loolu moom yeggatuñ foofu noonu quoi. Loolu arrêté nañ ko yàgg na, depuis yàgg na, parce que bi nga fayee sa live bi noonu, boo xoolee yow envoyé naa la capture bu yàgg yàgg sax si ginnaaw quoi. Sall Mbaye déjà ak comme li xew ni mu ko waxee rek, ak arrêté nañ ko. Liñ koy tudd mooy mbiru ñoom Pape Cheikh Diallo bi, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, muy morom mbiru ñaari tur yi. Actuellement mu ngi gendarmerie bu Kër Massar, brigade recherche bu Kër Massar, ñoom ñoo ko daal di teg loxo, muy tiktokeur bu siiw bii di Sall Mbaye. Voilà, ñi ko gën koo xam ci xaw ma borom ni ma ko dabalee, xaw ma ni ma ko watee. Voilà, en tout cas mbir mi ñu si bëri ñu ngi doon si kisaak ne tey demoon na seen xaw ma village, xaw ma dafa amoon xew, xaw ma, mais dak yu ci bëri tamit yaa ma gën a xam mbir yi buy amee rek, voilà, da nga koy yëg ci sa jëmmu te des fois tamit mooy loolu. Ins bi daal actuellement mbir mi moom Arrestation Sall Mbaye, c'est déjà confirmé.
Gàcce am na, gàcce am na.
Gendarmerie bu Kër Massar ñoom ñoo daal di teg, daal di ko teg loxo lii ak mbiru ñoom Pape Cheikh Diallo bi ak voilà, lii daal moom moo am quoi. Voilà, actuellement mu ngi ci loxo yoon, ñu ngi garde à vue, voilà, di wéyal enquête yi, xool ba xam incha Allah lan moo ci tukkee, motif yeeg, voilà, ban décision lañ ciy jël ak yooyu yëpp.
Mais kii ex.
Beneen waa ji ñu wax ni jàpp nañ ko nag, boobu confirmé na wala confirmé gul?
Boobu it c'est déjà confirmé parce que
Mooy acteur bi nekk Thiès, kooku moom kooku confirmé na wala?
Waaw, boobu confirmé na, mais et puis voilà, indi si tuuti précision. Man li ma gis mooy dañ dem marché Moussante la nekk sa Thiès quoi. Xaw ma kan moo nekk marché Moussante wala Wala.
Waa kii la. Ah, xaaral ma jox gars yi indice ñu jëli. Mooy ku xees ki rek, ku xees ki dafa xees te mu day def live ci TikTok bi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom Aada Poulet sax lay wuyoo ci game bi, maanaam ci ñoom seen surnom moom Aada Poulet lañ koy wax. Pourtant bi affaire yi njëkkee am, gis naa mu def live di kaañoon naan dee leen ruux seen jëkkër, dee leen ko ruux.
Man naan ndox ma.
Non, du ki ngeen bind de. Yow bu golo du ki nga bind de. Il faut ngeen di def attention. Gars yi jàpp nañ ko, moo ci xees te mu xoromu rek, du mag, xale la.
Yow Sénégal kon kan moo fi góor yow?
Du mag, xale la.
Zal Mbaye yi nga xam ne man damaa amoon ci moom yaakaar.
Il faut ngeen arrêté.
Non, man moom mënu
Non, du mag. Bu ma nee déggal ma ndax dama ne xale la bu ndaw la. Yéen ñi ngeen di tudd ñëpp du ñoom. Xale la, du mag, xale la.
Am na ku ko bind ci commentaire.
Te yàgg naa Théâtre ba muy théâtre yàgg na.
Am na ku ko bind ci commentaire yi.
Du kooku, du ki ñuy bind, du ki ñuy bind. En tout cas daal, bu dee jàpp nañ ko, balaa yàgg da ngeen ko xam. Dafa xees, ñuulul, dafa xees pecc. Loolu moom maa leen ko wax. Bu dee moom la, kooku lay doon, parce que kooku moom la. Man moom am naa ci ay preuve yu leer ni moom la. Awus, maa ngi wàcc man bala.
Saa ñu abonné fii ñu leen di jox ay information quoi. Non, vraiment.
Ay ex mort, lii baa dëgg la.
Aw.
Ex mort, man damaa amoon yaakaar ci Zal Mbaye de, ni ma ko watee dama ko dama ay yow Zal bu duggee ci kaso bi dina ko tuddee ba mu sonn.
Aw, sama page bii nii xaw ma de, sama page bi du ma fi mos a dugal info boo xam ne nit day ñëw ne la non, c'est pas vrai. Te li xew li xew bi tamit xam nga ko bu baax.
Ay yow man damaa amoon yaakaar ci Zal Mbaye, lii mënul nekk, lii c'est impossible.
En tout cas daal mu ngi noonu. Sa géwél bu gàtt bi xaw ma daal ni noo ko tuddee, ni ma ko dabalaay, xaw ma ni ma ko watee.
Ay yow sama géwél bu gàtt bii nii mënuñu koo jàpp Zal mënuñu.